La ñu ko woolu woon, mu mel ni dem na wuy ji ba noppi.
Waaw, xam nga soxna Fatou, Maodo Malick, dañu ci taxawandi. Parce que Maodo Malick Mbaye, ñun ñëpp gisoon nañ coow li nga xamante ni moom moo si juddu woon. Ñu naan dafa dawoon nag, ñëwul Sénégal et tout ça. Je rappelle, xam nga lu tax affaire Maodo Malick intéressé woon ñu? Parce que ñun début ba fin, début ba nin koy ni muy demee wuy ji, ñun fii lañ nekkoon doon ci wax. Maodo Malick dañ ko dénkoon. Ba ñu ko dénkee depuis 10 12 ans mu yore ka, moom moo ko yore, nekk ca bopp ba di ci liggéey fii ci ANAMO bu Thiès, mu yore ko. Ñu gis ni ah, jàpp nañ ay nit kat, ñu ni ay signature fictive dafa amoon, ay formation yoo xamante ni jaar ci yoon. Ñu jàpp ci ki nekkoon ci direction ba, moom tam mu ni ah, suñu waxee rek ñu ni peut-être Maodo Malick ma nga Maroc, dafa daw. Maodo Malick moom, bi mu yëgee coow li, ce qu'il a fait en premier lieu mooy dégg nañu koy tudd ci coow, xamul coow la nu mu coowoo, mu ni mu woote moom fii benn greffier, daat ni ko il faut ñu convoquer ma kat pour que man ma mën a ñëw wax, parce que man maa yore woon kat mbir mi de pendant 12 ans. Léegi nag yaa ngi doon dégg benn jour fii la ñu toog ñu ne jàpp nañ ko Thiès bi mu ñëwee Tabaski et tout ça, alors que ndekete yooyu yëpp nekkul woon dëgg. Léegi nag comme ñun dañuy gëstu, ñu démb démb rek ci ngoon noonu ñu jot benn audio. Xam ñun nee naa la ñëpp laay topp, surtout bu ma dossier yitteelee. Am dossier Maodo bi faa mu yitteel ma. Ndax tamit bokkut ak daraay Covid 19, waaye suñu koppar la woon, soxna Fatou, du woon kopparu kenn, kopparu ay sénégalais la. Audio bi nag dañ ciy dégg Maodo Malick li mu wax balaa muy ñëw ci li nga xamante ni moo di kàddu yi mu yëkkati tey, ndax ba tey ci moom pareegul sax ak li nga xamante ni moo di enquêteurs yi. Waaye soxna Fatou, audio bi danee na dulee ci sama téléphone bi, damaa sopp.
Déet waay.
Daa ma envoyé rek nga armatu. Dama mën kaa, est-ce que xam nga man.
Leeral la jëm ci Convocation bi.
Waaw. Waaw, dégg lim ci wax noonu, xam nga ah, dafa mel ni ñëw na.
Ñëw na.
Te dama la ko envoyé ba pare de mu ñëw.
Waaw.
Déglu rek, déglu.
Sama gars yi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen balu ax, di leen bal ax. Waaw, dama ne naa leen bàyyil message bi ci groupe bi, ngeen déglu ko yéen ñëpp, comprendre lan mooy situation bi. Man damay wuy ji justice pour leeral, pour tontu, parce que dañ ma dénk pendant 12 ans lu ma doon gérer, mu am coow yu ci am, c'est normal ma dem wuy ji. Loolu c'est normal. Bu ma doon toog 10 at tamit dinaa dem wuy ji, parce que man maa doon responsable bi. Donc man maa nekk Maroc def sama liggéey ba Tabaski jot, ma décidé ñaar ni damay ñëw ci dëkk bi Tabaski si, parce que bugguma Tabaski àll mel ni damay joxe impression que dama daw. Et deuxièmement, ma wuy ji justice, wax leen ñu tontu ma, ma xam lan moo lan la d'abord, parce que man xaw ma lan la, waxuñu ma lan la, te waxu justice doo ko for ci mbedd. Donc noonu man maa jël suma téléphone, ma woo greffier, wax ak moom, mu jàppal ma date ma war a dem wuy ji. May ñaan nag yéen ñëpp, mbokk yéen ñi nga xamante ni su may am di jàmm ngeen ñu seq jàmm, seq nga ma xam ni que yéene ngeen ma et tout. Lu ma leen di ñaan mooy bugguma gis kenn, te ñaan naa, saraxu naa ñëpp, kenn bañ a ñëw jour boobu fi may wujjee, parce que amul sens. D'abord du combat politique. Bu doon combat politique la, da nga naan non, militant yi nañ ñëw yuuxu gars yi, bon yooyu encore que loolu sax amul sens, parce que coow li ci pëndub teen bi lay yem. C'est-à-dire coow li yëpp ci foofu lay yem. Ñëw bi li tax amul sens, di nga dépenser sa xaalis, sonn, ñàkk fa. D'abord loo xam ci rajo bi nga koy xamee, yow ak ñi ñëw yéen a yem. Deuxièmement, doo fa def dara, c'est-à-dire amul sens, amul benn sens, te ñëw bi mënut a def benn influence ci décision ak mbir yi nan lay demee. Donc ma leen di ñaan, incha man maa ñëw en citoyen, gëm ni que damay répondre à la justice de mon pays. Lu fa xam ma xam ni loolu la, te am naa yaakaar ni lépp ci jàmm lay mucc. Donc c'est pas une question politique, nekkul combat politique, nekkul leneen. Dañ may dem wuy ji parce que dañ ma dénk, mu am coow, war naa dem ñu laaj ma, ma tontu, ñu wax ma. Donc moo tax ma leen di ñaan, Amul mobilisation, amul teew, amul ñëw damay teew pour solidarité, amul sens. Même mes propres parents yi nga xamante ni su may jullit, boo toogee sa kër, mais ni nga mën a ñaanale nit mu dal, mais boo ñëwee foofu doo ko mën, parce que yaa ngi wax, yaa ngi dugg. Te vraiment loolu moom laa gëm, moom laa leen di wax, maa ngi leen.
Waaw, soxna Fatou. Maodo Malick mii, xam nga dafa am ay groupe WhatsApp. Man nee naa la ñoom dossier ku ma siy topp, bu soobee Yàlla rek am na nu muy demee, mën naa la infiltrer sax, ndax dama j'aime bien daal di dem ci les faits. Maodo Malick dafa am ci groupe WhatsApp yoo xamante ni yu mu yor, mu dugaloon fa bii vocal bii nii, mi ngi ko fa dugal ban heure sax? Waaw, ma ñëw, loolu yëpp naa la ko wax. Mu dugal ko fa. Léegi bi mu ko dugalee nag pour wax gaayam yi ni leen jarul daal ñuy ñëw di ko soutenir parce que soxlawul loolu. En plus nee na bu ko defee bu ko bu fa buñ fa ñëwee, mi ngi ko fa dugal ay 23h17 ci groupe WhatsApp boobu noonu, mooy kàddu yi ma fësal. Parce que ñoom tamit ay nitam dañu ko doon inquiété wu di ko laaj par exemple ndax ñu ñëw ak ay nu muy demee yooyu. Moom mu ni leen yooyu jarul ñoom ñuy ñëw, parce que moom la ñu dénkoon pendant 12 ans, c'est normal mu rendre compte, vu que itam ni mbirum coow am na ci. Xam nga barki démb rek maa ngi tooñ, man damay saluer à chaque fois bu nit dee jël ay actes yu ni mel, parce que responsabilité da ciy dugg. Xam nga tey bu ko neexoon ni liggéeyuma Sénégal, dëkkatuma Sénégal, Maroc lay nekk, Maroc lay liggéeyee depuis mu pare fii nii 12 ans, mi ngi liggéey foofu. Mais nee na dafa comme ni nga koy tudd, te nee na mbirum dossier judiciaire kenn du ko for ci mbedd mi. Il a préféré appeler un greffier pour laaj ko, kooku ni ko wutal nañ la jour tel ngay lan la wutal, su ko defee demal nga wuyu ji sa convocation. Looloo tax tey 23 bii nii mu dem wuyu ji depuis 11 heures ca fa nga xamante ni moo di convocation bi, et que dinañ ko topp, parce que man pour man nii moo gën nga naan nit ñi ñëw leen nag di sonal ay nit ci naaj bu tàng bi ñu ñëwal la, te ñu information yi ña toog seen kër ñoo la koy njëkk a yot, ndax ñun ñii mën nañ leen informer vite fait bien fait, dina leen wax la mu wax ak lan ko tontu yépp, jarul kenn di déplacé wu. Beneen itam boo xamante ni dama koy rafetlu ci ay kàddoom mooy quand il parle de responsabilité citoyenne. Soxna Fatou, barki dee moo Njaay fii la ñu toog di traité l'affaire de ñoom Ismaïla Madior, ma ne la Mamadou Gueye warta daw, parce que am na loo xamante ni asgor moomu ko. Boo dawee bu ne rek tuuma day dugg. Yow yaa ngi bokk ak dossier ay nit, ñoom ñi ngi leen di woo, ñii ñi ngi leen takkal bracelet électronique, ñii ñi ngi ci kaso bi, ñii génnaat ñëw ñu takkal leen bracelet électronique. Yow nga ni mëyi te moment ba ngay daw ay Sénégalais ñoom yoroon fi ay ndombal tànk comme kaawu Maodo Malick, ni leen damay ñëw Sénégal ba tànk parewul du ma delluwaat def sama ay dévaquer ji sama ay occupation, maanaam dem sama defi ji sama liggéey. Ñun lii la ñuy xaar ci ñoom, quel que soit fi nga mënti bokkul ci langum politique, boo fi yoree ay responsabilité ñu war laa déglu pour laaj la wala ñu dégg ci ay mbir yoo xamante ni leerul, dafay baax yow sa jëm bopp nga jëlal sa bopp ay initiative jëm ca yoon, bu ko defee nga setal sa der. Te ñun li rek la ñuy xaar ci ñoom, xaar ci ñoom ay wax ju bëri wala porte presse wala nekk fii nii duñu tànkal matin, midi, soir, te fekk ni jaru ko. C'est trop simple, yoon na la soxla, yoon ngay jëflanteel, yow ak yoon la, après yoon daal di àddu ci yow. Donc ñun daal ñu ngi koy topp pour xam fan la mujj ak ñi nga xamante ni ñoo di enquêteurs yi.
D'accord, c'est clair. Dañuy dem ci premier ministre Ousmane Sonko, moom mi nga xam ne actuellement mi ngi wëyal bu baax a baax tournée bi nga xam ne mi ngi koy am ca diwaanu Chine, ginnaaw invitation ba mu jotoon jëm ci forum bi fay am Bamba jëm ci wàllu économie. Moom Ousmane Sonko gis nañ ko bi mu yeggeeg léegi ay kàddu yu mu fa yëkkati, mais également yenn ci ay partenariat yi nga xam ne fas yéene na dox suñu diggante ak réewum Chine ci mbirum.